Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yi, bëgg a ñëw def benn commentaire bu gàtt rek ci xew-xew bi am, muy suñu mbokk imam wala oustaz Mame Gor Ndiaye. Yoon woolu ko ci plainte boo xam ne liñ ko ci plainte nekkul lu dul wax li nga xam ne moom la alquran wax, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu nag nekk loo xam ne lu danger la ci biir Sénégal, su fekkente ne dañoo dem ba nga xam ne nit ki bu waxee li alquran wax mu am sañ-sañu jug man koo porte plainte ba jàpp di ci am wala ba woolu di ci am. Loolu kon war nañ xoolaat suñu réew mi ban réew la. Est-ce que li ñuy wax ne réewum jullit la dëgg la? Li xew nii ay njàngat yu bari war nañ ko cee am. Bi ci njëkk mooy lii wërta tax kenn dellu ginnaaw wala am looy xalaat wala am nooy defaraatee say wax, bu fekkente ne la nga doon wax ci alquran rek la tegu ak ci sunna, amul lenn luñ ciy defaraat wala luñ ciy soppi, ndax yii di xew ay plainte ak ay yeneen ak yeneen ak ay menaces ak yu kenn xamul. Li Maam Góor Njaay wax mii bañ jàpp ko, moom la ñun ñëpp di wax, ñun ñëpp moom la ñuy wax. Kon bay boo ñu ñëw jàppale ñëpp rek, mooy képp koo xam ne wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna am na keneen kuy ñëwaat di wax ne ab yonente la ba noppi di wax dëgg, loolu amut. Képp ku ñëwaat ci ginnaawam wax ne ab yonente la, kooko waxut dëgg, loolu benn la. Képp ku ñëwaat tamit wax ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo demoon, moo ñëwaat, moo xeesoon, moo ñuul, loolu it du dëgg. Ndax loola pas-pas bu yàqu la, bu bono bono bon, boo xam ne moom la ñuy tuddee tanaasuxul arwaax, nga xam ne ci hindus yi ak buusi yoon yi yàgg nañ ko am. Maanaam pas-pas yu yàgg la ci ñi nga xam ne dañ daan jaamu xërëm bu yàgg a yàgg, ak ci grec yu njëkk ya dalañ am pas-pas yu mel noonu, mooy jàpp ne ruux du dee mukk, bu kenn faatoo ruuxam day tuxu dem ci keneen, bu kooko faatoo ruuxam tuxu dem ci keneen. Ñii nag daal di jàpp ne ruux yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo tuxu ñëw ci seen sëriñ wala seen waa ji nga xam ne moom la ñuy wooteel ne ab yonent la, ñu ne moom mooy yonent bi ci boppam, daa weexoon fële, daa ñëw fii ñuul. Loolu boroom xam-xam yépp ijmaa am na ci ne ku wax loolu ab kéefër nga. Loolu nag du samay wax, boo demee ci téere maliki yi nga xam ne Sénégal moom la ñuy jàng, nga xam ne ñoom sax yaakaar naa danañ ko jàng bu ñuy jàng fiqh, boo demee ci seeni téere ya da nga fay fekk ne ñu ne képp ku wax loola yéefar nga, yéefar nga, amul benn werante boo xam ne am na ci, ndax loolu day làmboo weddi ak dekki. Ca dañoo xamal ci alquran ak sunna ne képp ku faatu ruuxam day am fu muy nekk, di am fu muy nekk. Bu dee ruux yonente ña nga ca fañ war a nekk ca illiyin, suñ boroom subhaanahu wa taala di xéewalal ruux yooyu, di leen bànneexal. Noonu la ñuy continuer ba yowmal qiyaama taxaw, ñu delloo ruux ya ca yaram ya, dekki am. Waaye ruux ya moom du dellu siwaat di nekk ci àdduna wala di nekk ci yaramu keneen. Képp ku ñëw ci àdduna, képp ku Yàlla bind dalaa bindal ruux ak sa yaramu bopp, sa ruuxu bopp ak sa yaramu bopp. Bu ko defee la nga jëf ci àdduna yépp bu la koy fay, ruux ga ak yaram baa koy bokk. Kon ruux gi nekkul ne day nekk ci àdduna ànd ak yaram bi jëf li muy jëf ba noppi, kooko demee mu tuxu dem ca keneen. Kon bu yomal xiyaamee, kon ruux boobu nuñ koy àttee? Dañ koy àttee ci bu mu nekkee ci yaramu kii wala bu mu nekkee ci yaramu kële wala kële. Kon loolu pas-pas bu yàqu la boo xam ne ñii booy seet seeni wax foo lañ ko wékk. Maanaam ñoom dañuy wax ne ñu waxuñ ne yonent bi daa am beneen yonent bu ñëw ci ginnaaw, déedéet, ñun dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ñëwaat. Loolu nag mooy caaxaan, mooy pas-pas boo xam ne boroom xam-xam yi lislaam yépp d'accord nañ ne loolu ak kéefër la. Kon loolu moom ku teree nit ñi wax ko mooy boo ñu lakk téere yi, téere maliki yi nañ ci tàmbalee lakk ko, nga xam ne mag ñi fi nekk ñuy tuddee ay mag moom lañ daan jàng.
Moom lañ daan ci leen daan dellu di ci référé woo ci seen diine, bay boo téere yooyu yëpp nañ ko lakk. Loolu benn la. Ñaareel ba, buñ leen nangulee, buñ waxee ne sax waaw léegi sax dëgg la, nañ jàpp ne moom la, moo ñëwaat, mooy yonent bi. Loolu kon day tekki ne kon comme mooy yonent bi, te suñ borom subhaanahu wa taala daf ñoo xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp dañ ko war a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu wéree ni jullit amul ngant wala jullit du amul lay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax muy wax leneen, déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko war a topp. Kon bu wéree ne moom ab yonente la, ñooñu bu dundaloon, nga xam ne am na mag yu bari ñuy tudd ci Sénégal dundoon dundante nag wala dund nañ ak kooke te gëmuñu ko woon wala toppuñu ko woon. Kon ci seen pas-pas ñoom ñi woote woo loolu, ñooñu ñëpp nga xam ne toppuñu woon kookee ay yéefar lañ. Parce que bu dee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñee toppuñ ko woon wala gëmuñu ko woon, kon ñooñu ay yéefar lañ. Kon ñoom li ñuy seen pas-pas li ci aju moo gën a doy waar, mooy képp ku nekk Sénégal te gëmut ne seen waa ji mooy yonente bi, kooku yéefar la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp a ko war a topp, te ñoom jàpp nañ moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon képp ko topput ab yéefar la. Loolu wax la joo xam ne amul neneen nuñ ko mën a déggee lu dul loolu. Noonu rek lañ ko mën a déggee. Kii mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Suñ borom nee na nañu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko topput yéefar nga. Kon ku topput seen waa ji yéefar la, ndax mooy yonente bi. Kon ñoom lañu war a porter plainte. Ñoom àtte nañ mag ñi fi nekkoon ci Sénégal ñëpp nga xam ne toppuñu woon seen waa ji, wala boog ñoom ñu ñëw saxal ne mag ñi da leen dañoo toppoon seen waa ji. Benn ñu saxal loolu, kon loolu mooy gën a nekk musiba, kon moom musiba bu rëy la. Wala ñu saxal ne ñooñu toppuñu woon seen waa ji, su boobaa ñooñu ñëpp ci seen xalaat ñoom ñooñu ay yéefar lañ. Ñaar yooyu benn rek moo ci mën a am. Beneen bi mooy bu fekkente ne tamit dëgg la ne moom la, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba noppi ñëw problème yu jullit yi am, wuute yu jullit yi am, jaxasoo yi ci masala yi, wuute yi, amul dara lum ci réglé waat. Comme ñëwaat na, amul dara lum ci wax, lum ci réglé. Nañu indi ba xam est-ce que moom mi ñëw am na lenn lum réglé ci yi nga xam ne moom la jullit ñi wuute woon. Ñëw ne kat lii yéen a ci doon wuute, waaye lii moo ciy dëgg, yéen a ngi doon wuute ci nangam, lii moo ciy dëgg, comme ñëwaat naa lii moo ciy dëgg, lii moo ciy dëgg, daal koy leeral, bind ko mu leer. Waaye daa demaat bi mu ñëwee ak ni mu demee lépp ni mu meloon noonu la mel, amul dara lum ca leeral, amul dara lum ca wax. Wala boog bu amee lum ca leeral nañ ko indi ab téere boo xam ne moom la bind, wala boog ay wax yoo xam ne yu wóor la ne moo ko wax, di teqale nit ñi wala di leeral nit ñi ci li ñu wuute. Comme ñëwaat na, occasion la mu leeral nit ñi li ñu wuute ci ay reyante daa ci am, daan ci am ci biir jullit ñi, même ci biir Sénégal ay xuloo daa ci am. Comme moom ñëwaat na ca moom la ñëpp war a topp, mu leeral loolu daal ne lii moo ciy dëgg, lii moo ciy dëgg. Loolu est-ce que seen waa ji def na ko? Gisuñu ko fenn. Wax yi ñu koy waxal sax naan moo ko wax, doo gis ay wax la nii rek ci jaww ji pour nga mën a vérifier dëgg-dëgg sax ba xam moo ko wax, problème la. Ba noppi ñëw daal di beru ci benn roq, nekk ci foofa mu nekk rek wetu tefes ga, ca moom mooy ki nga xam ne dañ ko yebal ci nit ñëpp ñëpp ñëpp, ku weex kaak ku ñuul kaak, ka nekk Chine, ka nekk Japon, ka nekk Amérique, ñëpp jullit ñëpp lañ ko yebal, ci xeet bi yëpp lañ ko yebal, mu ñëw nekk ci benn ruq te war a mën a wër leeral daan ne kat man ñëwaat naa, maay seen bu yonent, lii ak lii mooy dëgg ci lii, lii ak lii mooy dëgg ci lii, ñëpp xam ko. Waaye bu ñëw toog ci ruq nga xam ne biir Sénégal sax am na ñu fa nekk ñoo xam ne xamuñu mooy kan. Loolu tey tekki ne loolu ñuy woote ay caaxaan la, loolu ñuy woote ay caaxaan la. Kon ci anam boo ko jëlee rek da ngay xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mu waroon leeral ak la mu doon woote leeral na ko ci jamono ba muy dund, jeex na tàkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum, suñu boroom a ko wax, tey matal naa ci yéen diine ji, diine ji mat na sëkk. Kon soxlawut muy ñëwaat di amaat loo xam ne da koy waxaat, da koy joxaat ay nit. Moo tax boo gisee ñu baree bari noppi ci gaa yi li ñuy wax, mooy buñ ci waxee ñoom it dañuy yàqal seen bopp, surtout ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf, nekk ci dëkk bi, nekk ci tariixa yi. Am na loo xam ne buñ ci jógee daa ci àddu ci li gaa yi nekk, donte sax am na ci ñenn ñi ci ñoom ñu ci àddu, waaye ña cay kilifa buñ ci àddoo rek, ñoom it am nañ lu ñu làq loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne buñ ko jeqee it Day xaw luroog lale rek, parce que ñoom it gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëwaat di am ñu muy waxal, di leen beral ay wax, di leen wax ne lii baax na, lii baaxut, lii nangam, lii nangam. Nga xam ne dañ koy gis jàkk, mu leen di xool, ñu koy xool, mu leen di wax naan leen lii diine la, lii nangam, lii nangam la. Comme ñoom gëm nañ loolu, ah ñoom it pour ñu weddi ne, pour ñu weddil ñii li ñu gëm day jafe, parce que benn règle lañ am boo xam ne loo ca wax fa lañ koy delloo, muy ngëneelu Yàlla moom da koy jox ko ko ngëneelu Yàlla loo wax rek ñu ne loolu ngëneelu Yàlla la, ak mayu Yàlla la, mayu Yàlla amul àpp. Moo tax sax dañ lay naan ndax Yàlla mën na ko wala mën ko, boo nee mën na ko mu ne waaw kon kay lu ko teree mu def ko. Comme ñoom foofu la ñuy delloo seen yëf yi, moo tax pour ñu àddu jug ci kàddu gu kawe wax ci ñii liñ nekkee ne ay caaxaan la, day jafe, day jafe. Kon ñi nga xam ne ñoo ko mën a défendre rek mooy ahlu sunna, ñoo mën a jug leeral kenn ku nekk caaxaan ya nga nekkee ak la nga xam ne moom nga wax ci ay mbir yoo xam ne wuute nag alxuraan wa sunna, alxuraan ak sunna. Loolu nag ku jàpp ne ay xoqatal wala ay porte plainte wala ay yeneen ak yeneen mën naa tax nit ñi noppi ci wala bañ koo leeral, da ngay nax sa bopp. Boo jàppee keneen, keneen dana jug wax, nga jàpp keneen, keneen dana jug wax. Kon bay boo ngeen waajal seen kaso yi xam ne dana fees dell, waaye même bu feesee du tee li ñu war a leeral nit ñi danañ ko leeral. Li ñu war a leeral nit ñi faw danañ ko leeral. Te fi may daaneele mooy lii ñuy wax ne jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ne moo ñëwaat, am nit ñu koy dingat wala boog ñu koy weddi, ñun jullit ñi di ko weddi, ñoom ñu jàpp ne dañoo laal seen pas-pas. Ca Sénégal ñu bari nañ naan waaw bu kenn laal pas-pasu jàmbur, mën ngaa wax rek te bu laal pas-pasu jàmbur, mais ñoom ñoo njëkk a laal suñu pas-pas, parce que ñun suñu pas-pas mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëwaat. Suñu pas-pas mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëwaat. Li mu waxoon, li ko Yàlla yónni woon matal na ko, Yàlla tànnloo ko ndax mu des fi wala mu dem, mu tànn dem. Naka lay tànnee dem ba noppi daal di ñëwaat dugg ci yaramu kii ak ci kële? Kon ñoom ñoo njëkk a laal suñu pas-pas, ñun ñoo leen waroon njëkk a porter plainte, ndax dañoo agressé suñu pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun defuñu ko, ñoom ñu tourné di ko def ñoom. Kon ñun ñoo war a xoolaat, ñoo war a tamit bu fekkente ne lii mooy yoon ci Sénégal, ku laal sa pas-pas nga porte ko plainte, ñun ñoo war a njëkk a porte plainte ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi wax lu naka sudul noonu ci alquran wala naka sudul noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci diine ji. Waaye jàpp naa ne ñii li ñu wax nii ne yonent bi moo ñëwaat nekk ku weex nekk ku ñuul, bu kenn jugoon benn waaye jékki-jékki la jug ci Sénégal daal di tànn sëriñ bu mag ci Sénégal daan ne man la, man maa ñëwaat, maay sëñ diw, sëñ diw ma faatu woon année sàngam moo ñëwaat tey jii, commencé di wax ne mooy sëñ bi. Ci sëñ boobu nekk ku ñu fonk Sénégal, kooku ak njabootam day jug dal ci kawam ne ko waxoo dëgg, ne ko sëñ bi du yow, ñëwaatut. Coow lu bare bare bari dana am, kooko sax mën nañ koo porter plainte. Maanaam kooko jug naan maay diw, muy sëriñ bu yàgg, mu jug ne maay diw, maa ñëwaat, maa demoon, maa ñëwaat, wax ko wax ku wax bu leer, commencé di ci woote di wax ne moom la, mooy sëñ diw. Ci sëñ diw moom am ay taalibe, taalibeem yi danañ jug ak njabootam danañ jug ne ko waxoo dëgg. Kon nag bu fekkonte ne sëriñ ab sëriñ képp ku ko def ab sëriñ noonu lañ koy doxalee, ñu def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi ne tekk wala ñu bari na tekk, mu mel ne lu normal, bal fal sax ñu boole leen ci li ñuy boole ñëpp. Bu ay cérémonie bu amee ñu leen di invité di leen woo, mu mel ni li ñu jàpp lu normal la. Te yéen xamoo leen ni ñoom li ñu jàpp gëm ko mooy képp ku ko gëmul li ñu nekk ab yéefar nga, ndax ñoom li ñu jàpp mooy ki ñu am ab yoon mooy yonent bi. Ci ab yonente moom képp ku ko gëmul ab yéefar nga. Kon nañ bàyyi caaxaan ak yenn yi nga xam ne dañ koy nëpp nëpp la ak di ko maslaa ci kaw ne nañu noppi ci pas-pasu jàmbur yi, nañu noppi, kenn ku nekk gëm di nga gëm. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Bu dee nit ki li mu gëm contraire ba mooy yow boo ko gëmul yéefar nga, war ngaa taxaw nag leeral nga càmbar loolu mu gëm lan la ba xam nu mu demee.